Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp. Fii nag mën naa ne boo fi génnee presse bi, ñu xamul Dior Seck bu Lat Diop bariwul. Dootuma jooy ci bu leen inquiété wu. Li ma doon jooyloo mooy message yi ngay dégg ñu la koy wax ci sa waa ji ci lu baax li mu def ci biir Géejawaay bi. Benn point yoo xam te ne du ma ci dikkaat parce que ñu fi jaar ñëpp wax nañ ko, amatul sens pour ma dikkaat si. Li nga xam ne moo tax yenn nit ñi bañ ko, ci loolu laay dikk. Une homme digne, personnalité, dignité, classe, boo koy wër ba yegsi ci président Lat Diop da nga koy téye. Munoo nekk ci biir parti bi di bëgg Lat Diop di la jox marché yoo xam ne tegewul fenn, bu la ko joxul da nga koy bañ, génn di ko xeex, parce que kooku lu muy def da koy teg ci jub ak jubal. Jub ak jubal gii ñuy woote ci dëkk bi, Lat Diop ba ko njëkk a imposé ci parti APR. Moo tax nag du neexoo bëgg, parce que lu bokkul ci dëkk bokkul, lu amul fulla bokkul, lu amul personnalité bokkul, bariwul biiri xarit APR déedéet, parce que lu fulla amul du ci bokk, lu fayda amul du ci bokk, lu njuuj njaaj bokkul, Lat Diop bokku ci. Kooku mooy doomu Géejawaay bi, kooku moo jàngee école Baraak ak lycée Limamoulaye, kooku moo ne sama gox rek moo ma ñor, kooku moo toog ne sama dëkk moo ma ñor, kooku moo toog ne askan bi laay xeexal, kooku moo ne li ma am mën naa cee dund ba dee maag sama njaboot, parce que bi may liggéey boobu liggéey xewut, bi may tekki pour mën a dundal sama njaboot boobu liggéey amul. Ku xam jabaram ji mu takk, du ma tudd turam, dafa liggéey ci dëkk bi, bi génn jotee dafa génn liggéey ci liggéey amal boppam, xaarul président Lat Diop ci dara. Kooku noonu nag tey moom la nekk di ko jaay doole. Kooku lañ taxawoon fii ci biir Géejawaay ne ko bis bu ma faloo dootoo talati campagne, dootoo talati fëgg sa dënn, dootoo talati di jooyal sa réew, dootoo taxaw taxaw di xeexal sa réew. Kooku loolu lañ ko waxoon nag, loolu la def, bettul kenn nag. Xam nga dañ ñu doon bett, Lat Diop bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, garde à vue 4 jours ci Lat Diop la ma sa am. Te doomu jàmbur ji, doomi góor si ki nga xam ne nit ñi dañ koy xool rek ci sa statut, naw ko, bëgg ko, personnalité am, dignité am ju muy incarné, say statut di ko vie di ko bëgg, parce que doomu nit ku baax ak nit ku yiw boo ko gisee da nga koy xam. Nit ñëpp bëgg ko ci dignité am ak personnalité am. Kooku tey la ñuy nekk di acharné wu ci kawam, kooku la ñuy nekk di ko jaay doole, kooku la ñuy nekk di ko néewal doole. Waaye nag kaay leen ma xamal leen, kooku du daw, kooku du daay, parce que kooku Serigne Touba rek la gëm. Buñ ko téye garde à vue 4 jours, soo duggee ba gis xam la lay wax, Serigne Touba rek laa yaakaar, du ma mës a daw, du ñaaw ci xare bi jamais. Man nag damay arrêté. Lat Diop fii la liggéeyal parti bi APR bi, ñëpp gëmul woon Amadou Ba moo njëkk a volontaire ca Touba ne am na ñu ma am ak comme ay xarit, waaye damaa gëm dëkk bi, damaa gëm réew mi, te Amadou Ba rek moo ma doy. Ana Amadou Ba? Na génn delloo Lat Diop ñu këlam, na génn porté combat bi, am na ci part. Ana waa APR? Nanu génn wane seen cofeel ci président Lat Diop. Suñu ko wanewul sax, ñu delloo ko li mu liggéey ci biir parti bi, li mu liggéey pour askan bi, li mu liggéey pour dëkk bi jëm ci kanam. Kooku mooy président Lat Diop. Nañ ko wax ta dee. Du ma jooy, bàyyi ma ma leen doon du ma bàyyi. Dama ne damay maam wax lu ma bëgg a wax. Dama ne dañoo alerté de, pareegul ne kii la ñuy jàppale ci campagne yi. Fii gisuñu ay soutien yu wóor yu jàppale Lat Diop. Doomu Géejawaay bi, fii gisuñu soutien yu ko jàppale, pareegul pour ànd ak kenn. Te ñu bëgg Lat Diop nekk ci kër yi moo ëpp doole fuuf ñi ngeen di gis ci salle bi. Ci xolu doomu Géejawaay, Lat Diop ci xel la, Lat Diop ci xol, te moo dee ci xolu doomu Géejawaay yi. Pareegul nag pour ne kii la ñuy àndal tant que gisuñu ñu génn delloo Lat Diop ñu këlam. Loolu rek laa amoon ci lu may wax. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum journaliste yi fi teew tey. Alhamdulilah rabbi alamin la ñuy wax. Di commencé suñuy propos di wax gàcce ngaalaama président Lat Diop, ndax tey nag bul fekkoon ni que dañuy wax ni que dafa am benn rapport bu ko épinglé, ñun duñu am fit ak sañ-sañu di génn ci télé yi wala ci média bi di am lenn lu ñuy wax.
Donc gàcce ngaalaama président Lat Diop. Ndokk Yàlla bi nga xamante ni biñ ko arrêté, àdduna sépp seede nañ ni dañ ko arrêté, ndax dañ ko arrêté ci jàmbaarteem, dañ ko arrêté ci xarañteem, dañ ko arrêté ci gëm boppam, waaye dañ ko arrêté ci dëggoom. Ku xam président Lat Diop dëgg xam ni kooku góor Yàlla la de. Kenn mënu ko xoxatal, kenn mënu ko teree wax xalaatam, waaye kenn mënu ko tiital. Gis nañ ni que dafa am ci lu ñu jëm, donc lii nii mën nañ jàpp ni stratégie la rek pour jëm ko intimider, waaye président Lat Diop loolu dawloo ko de. Président Lat Diop loolu dawloo ko, ñun njaboot tamit loolu dawloo ñu benn yoon. Président Lat Diop dafa jàppale ndaw ñi, loolu moo waral tey nga ngeen gis jeunesse bi ñu takku nekk ci ginnaawam te duñu yam fii, fu mu yam neex. Président Lat Diop ci formation ndaw ñi, président Lat Diop ci emploi ndaw ñi, président Lat Diop ci éducation ndaw ñi, président Lat Diop ci social bi, président Lat Diop ci santé bi. Kon kooku bu ñu ko jàppalewul, suñu ko yokkul doole, lan lañ koy wàññil? Kooku Sénégal dañ ko war a encourager, ndax su ko neexoon mu toog këram, li mu am mu séddoo ko njabootam, waaye deful lool de. Dafa ne man lépp lu ma am dama koy yóbbuwaat ci askan wi, jàppale doomu aadama yi. Damaa wax ci jeunesse bi rek, waaye lim defal femme yi moo ëpp fuuf. Lii ñu gis nag dañuy jàpp ni rek acharnement la, ndax nag en 2022 Ousmane Sonko toog na fii ne yéen waa Golf Sud bu ngeen falee Lat Diop maire, xam leen ni du ngeen am maire, ndax ñun bu ñu jëlee réew mi 2024 dañ koy toog, dañ koy tëj. Waaw, kon nag ku ne xam na li xew, ku ne xam na li xew. Président Lat Diop amul lenn luñ koy toppee lu dul benn waay moo jógee fële ñëw ne président Lat Diop daan naa ko dem jox nangam, ñu jël ko téye ci kaso bi. Pour lan? Lat Diop doomi réew mi la. Nañu bàyyi jàmbur, nañu bàyyi jàmbur mu ñibbi ci njabootam, waaye nañu bàyyi jàmbur. Loolu mooy dëgg. Li nit ñi di def nag, di génn di taal ko nag, di sànni xeer, di yàq, di jël alalu jàmbur, mën nañ ko waaye duñ ko def, ndax ñun suñu réew daf ñoo ñor. Suñu kilifa di Lat Diop daf ñu jàngal yar, jàngal ñu teggin, jàngal ñu bëgg sa réew. Loolu moo waral ñu toog fii ci salle bi di def li ñuy def. Libéré Lat Diop, libéré Lat Diop, libéré, libéré, libéré Lat Diop, libéré Lat Diop. Jërëjëf. Balaa may jeexal samay kàddu nag, ñu xam ne duñu yam fii, te képp kuy ndaw nekk Géejawaay takku nga ba dëgër ngir kenn suñu kilifa di président Lat Diop mu génn fa mu nekk. Waaye dañuy jël en témoin l'opinion nationale et internationale, ñu xam ne boobu ba léegi ñu ngi ci jàmm ak salaam, ndax suñu kilifa moo ñu yar ci loolu. Waaye lépp lu waay di def mën nañ ko, lépp mën nañ ko, te buñ ko bëggee tey tey duñu tëdd ci lal te defuñu ko. Dañoo dégg kilifteef. Ma dellu di waxaat la ma waxoon keroog, président Lat Diop xeexloowul ay ndawam de, reyluwul ay ndawam de, pervertirul jeunesse bi de. Waaye ngelawaay ko am lu mel noonu looy wuti leneen. Alhamdulilah rabbi alamin, sant nañ Yàlla, jërëjëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi hatta tarda. Sunu gisee tey lii mooy dañoo fekk as gor, dañoo fekk ku ay waajuram gërëm, dañu fekk ku ay mbokkam gërëm, dañu fekk ku ay sëriñam gërëm, dañu fekk ku église bi gërëm, dañu fekk ku nit ku baax yépp mbooleem seen gërëm. Lat Diop képp ku ko santul gërëmuloo ko, Alima maa ko wax dangaa soxor. C'est la personne de Lat Diop qui dérange. Ki may njëkk a interpellé mooy le président Macky Sall. Son excellence le président Macky Sall, man yow laay njëkk a interpellé, parce que li tax ma lay interpellé, Sénégal yëpp xam nañu ko. Bépp muskila bu Lat Diop am am ko ci tudduma Lambaay, man kooku ñi ma xam ñëpp xam nañ ne man depuis qu'il existe du ma tudd turam. Ragaluma ko nag, mais damaa seexlu turam, moo tax duma ko tudd. Tur bu baax la am, mais li muy def du lu baax. Li tax tudduma Lambaay enal Lat Diop, son excellence président Macky Sall, yow yaa tax tudduma Lambaay enal Lat Diop. Comme son excellence le président Macky Sall, say waa kër ñi ngi daje, yaa ngi woote appel vidéo, yaa ngi woote appel WhatsApp, yaa ngi wax li dal sunu waa ji, li dal le gentleman, li dal doomu Géejawaay, li dal doomu nit ku baax kookule, yaa ngi koy dégg, dara ump la ci. Nga toog fi nga toog di woote di defi ay yëf. Son excellence le président Macky Sall fayuloo naar ba xoromam. Président Macky Sall fayuloo naar ba xoromam. Ñun on est des républicains comme ni ko Lat Diop nekkee, ndax ci wàllum politique Lat Diop moo ñu nàmpatalal loolu. Waaye président Macky Sall, Lat Diop moo nekkoon sa gladiateur. Képp ku nekk APR, ni la Lat Diop doon défendre ci tudduma Lambaay, amul kenn ku nekk APR doon osé di génne image am doon la ko défendre. Ñi nga àndal ci APR ñëpp dañoo ragal tudduma Lambaay. Le président Lat Diop mooy taxaw di ko affronter. Keroog ba mu la tuddee, le président Macky Sall, le président Lat Diop ñàkk sagoom, ndax président Macky Sall gor la. Géejawaay fii soo gisee le président Macky Sall, le président Lat Diop gañewul élection municipale yi, le président Macky Sall, ma xamal la ko tey, sa jëmm jooju moo tax Lat Diop gañewul, ndax Géejawaay yëpp moo leen seen dañu taxaw ne ko soo bëggee ñu votel la, soo bëggee ñu votel la, bàyyi président Macky Sall. Li leen gor si tontu daf leen ne man duma bàyyi président Macky Sall, ndax man as gor laa. Président Macky Sall lay àndal tey, suba moom lay ànd ak ngoon. Képp ku ma bëgg, lii may wax kàddu Lat Diop la, ñu toog ci salle bi ñëpp a may dégg, Lat Diop moo koy wax, bu ñu demee VAR dinañ ko gis. Lat Diop ne képp ku ma bëgg nekk ak man bëgg ma, dangay bëgg président Macky Sall. Képp ku ma bañ bëgg président Macky Sall, bokkuloo ci man. Kon boog le président Macky Sall, lépp lu Lat Diop ñàkk Géejawaay, yow yaa ko ko xañ, ndax loyauté bi nga xamante ni bii moom la loyal. Beneen bi ci des mooy tudduma Lambaay 2022 dafa ñëw yabaate bay bëgg a dee, ñëw taxaw fii mu taxaw wax Lat Diop ne ko yéen ñii bëgg fal Lat Diop, su ngeen ko falee mu nekk maire 2024, suñu jotee pouvoir bi dinañ ko tëj. Tudduma Lambaay ak ñi mu àndaloon li ñu waxoon def nañu ko, waaye tudduma Lambaay li nga def dafa fekk mu neex Yàlla, dafa fekk mu gën ci Lat Diop, loolu moo tax dogal bi antu. Ñun gëm nañu Yàlla, ragal nañu Yàlla. Xam nga fan lan lañ doon amee lu ñu metti? Ñu ne Lat Diop dafa violé, ñu ne Lat Diop dafa sàcc, ñu ne Lat Diop dafa rey nit, wala ñu ne Lat Diop dafa fen, dafa fen ba nga xamante ni bii loolu moo tax ñu jàpp ko. Mais lan moo tax ñu jël Lat Diop acharné wu ci kawam? Benn nit bu ñuy wax waa ji sant Dieng dem fabriquer ay layam, ñëw teg ko ci table procureur. Le procureur xaw ma kan saisir, ñu woo Lat Diop ñëw denc ko fañ ko denc ca Rebeuss. Alhamdulillahi rabbil alamina, gàcce ngalaama Lat Diop. Kenn neewu la da nga dem Sweet Beauté di dàmpalu ji, kenn neewu la na da nga fen ba war a fay 200 millions. Kon ñun kontaan nañu bu baax a baax, waaye tam ñoo ngi wax lancer appel le président Amadou Ba. Duñu fi toog te duñu ko wax, ñun ay politiciens lañu. Le président Lat Diop mi ñu àndal dafay politique, dañuy seet ci liste nationale yi position bu baax Dugal fa suñu waaji, suñu ko fa dugalulee nag, nañu xam ne ni Guédiawaye fii ay vote du fi am. Kooku il faut que ça soit clair. Le président Amadou Ba, d'accord, peut-être que yaa ngi génn ci loo xamante ni bii ñun les militants lambda xamuñu ko. Ñun nag li ñu bëgg génn bu fës, suñuy def point de presse nga génn, soo mënulee génn, le président Amadou Ba nga am courage, yow ak ñi nga àndal ngeen génn def benn acte solidaire bu baax a baax a baax ci li injustice bi ak acharnement bii nga xamante ni kii moom la waa kër Tudduma Lambaay ñëw teg président Lat Diop. Nous demandons la libération du président Lat Diop. Libérez Lat Diop, libérez Lat Diop, libérez Lat Diop.
Merci beaucoup.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu journaliste yi fi teew, di nuyu sama sœur ya, sama frère, yéen ñëpp. Sama kàddu nag dama koy tënk rek ci sunu waa ji, le président Lat Diop, l'otage politique. Lat Diop, dama ne otage politique la. Na otage bi jub na nee leen Lat Diop otage politique la.
Otage politique.
Lat Diop otage politique la. Li tax ma ne otage politique la, ndax nag daf ñoo jàngal tekk, jàngal ñu gaynde. Bu ñu waree nekk gaynde dañuy nekk gaynde, waaye bu ñu waree ne tekk dañ naan tekk déglu. Ndax keroog dañ doon bàyyi nag yoon def liggéeyam, ñu ne tekk, ñu am mbetteel lool bañ ne defeere nañ ko. Moo tax ma tuddee ko otage politique. Sunu waa ji nag tey kañ lañ doon am gàcce ñu ne Lat Diop defeere nañ ko wala Lat Diop jàpp nañ ko, ñëpp ne tekk naan na fa dee ndax defu fi dara, masu fee def dara. Waaye xam nga looy dégg ak a baax ndeysaan. Man dama jot ay message ba damay bu may lire message damay jooy. Xaw ma woon ne sax samay mbokk wala samay xarit wala sama contact man amoon na ndekete ñu bëggee nii Lat Diop. Luñ may wax, bien vrai que ànduñoo moom de, ànduñoo moom politique, mais lu baax li muy def ci Sénégal lañ gis bëgg ko. Kon dañ naan gàcce ngalaama président Lat Diop, gàcce ngalaama président Lat Diop. Ndax kat ñun dañoo ànd ak moom en 2014 ci politique, mais man en personne li ma dugal gën a xuusloo ci président Lat Diop mooy 2014 ba ma ñëwee di ànd ak moom, dama fi fekk ñu fi nekk en 2009 ànd ak moom, muy le doyen Sadibou Diouf ak Adja Khady Diakhaté. Sadibou Diouf bu daan def discours Lat Diop, boo bëggul Lat Diop sax danga koy bëgg le jour. Ndax ñun nag am na loo xam ne fekk ñu fi muy 2009, mais Sadibou Diouf bu discours rek nga bëgg Lat Diop. Lat Diop lu ko dugal ci politique sociale ak dimbali jigéen ñi, yërëm jigéen ñi moo ko dugal ci politique. Ku wedd na nga dem laaj veuve militaire yi, dañ daan rang bureau, buñ génnee ne lii lan la, lan bi lan la, lan la, ñu expliqué ko, mu génnee alalam def si. Kon Lat Diop dafa yàgg si social. Lat Diop ba muy dimbali nit nekkul benn ministère. Lat Diop ba muy dimbali doomu aadama laa la wax, nekkul ministre, nekkul DG. Ñi ko xam tey nag ñoo gis alalam di ko wax, ñoo teg seen bët ci alalam. Mais Lat Diop ñaar dërëm sax bu ko amoon da koy séddoo, jël dërëm bi jox nit ñi dërëm. Kon kooku xol bee yaatu, mu yàgg dimbali doomu aadama yi. Dama bëgg ñu xam kuy président Lat Diop. Buñ ko jàppee tey tey tey, buñ xool jëmmam tey, nañ xool démb. Ku yàgg ci social, bëgg nit ñi, di dimbali nit ñi. Tey Géejawaay gii bu ko neexoon mu yem ci ay militant am rek, defu ko. Responsable bu ne na wax alhamdulilah, ndax lekk na président, lekk na alalu président Lat Diop, ay militant am lekk nañ président Lat Diop xaalisam. Ndax bu dee tey ji korité bu tegee fii ganaaram yi, balaa muy jox waa këram day génneel waa kër Aliou Sall, génneel waa kër Néné Tall, génneel keneen ak keneen. Kon Lat Diop Géejawaay duñ jëppiwuñu ko. Lat Diop Géejawaay jëppiwuñu ko, ndax il a tout fait pour Géejawaay, il a tout fait pour Géejawaay. Dama ne nañ ñu génn jàppale président Lat Diop. Xol yi ñoo naqari nag, moo tax ñëpp toog ne pat, mais ñëpp seen xol neexul. Géejawaay seen xol neexul, waaye nañ jàpp ni ñëpp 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 nag mën nañ nekki otage politique de. Ndax lan? Ndax lan mën nañ nekki otage politique? Lii Lat Diop da lii nii daal Lat Diop jombul benn leader fii ci biir Géejawaay, te bëgguñu ko. Ndax lan nag? Lat Diop nag il pèse lourd nag. Élection législative yi mënoon nañ ko bàyyi xool, waaye nag dama bëgg ñun ñii ku ci Nekk na nga def sa bopp Lat Diop nga. Nañ taxaw taxawaayu Lat Diop, jàpp leen ne yéen ñi ñëpp ku ci nekk Lat Diop nga. Kon ñàkk fi nekkam bii, bu ñu toog ne tekk, nañ jàpp ne moom moo taxaw. Ku ci nekk boo taxawee ne Lat Diop moo taxaw, man Soxna Seck, man Lat Diop laa, damay taxaw comme taxawaayu Lat Diop. Lat Diop candidat par force, wala waa këram candidat par force, ñu ànd liggéey ko. Ma leen di rappeler nag sama waa ji na ñëpp jóg. Géejawaay laay woo di lancer, ndax dégg naa la ñoom ñëpp ñu ngi réunion, ku nekk ñu wax ñu ngi réunion di pare. Bu aajoo ñu yem fii, ñu yem fii, bu aajoo dañuy génn ci mbedd mi, génn ci mbedd mi, dañuy génn sax nag, waaye génn bi dañuy génn, génn bi kenn du ko weddi de. Xam nga lu tax dañuy génn? Ñun tojuñu, xuloowuñu, xeexuñu, mais on va crier fort ba àdduna yëpp xam ne dañoo crier nag, ndax Lat Diop otage politique la, ndax daf ñoo jaral nag, ndax Lat Diop li mu ñu defal nii Géejawaay, bu ko neexoon mu toog croiser ay bras, jël xaalisam def ko ci poosam, mais defu ko. Lat Diop keroog ba muy jëndee fii di joxe ay bal ak mayo, ñi récupéré bal ak mayo yëpp, koo ci xool mu ngi takk brassard Pastef, koo ci xool mu ngi takk brassard Pastef. Kon Lat Géejawaay moo ko ñor, waaye du politique politicien. Lat Diop dafa defar Géejawaay, bokk moo ñëpp, xoolu kii fii la ànd, xoolu kële fii la ànd. Kon nag il est temps ñu taxaw ko, na ñëpp nekk ay Lat Diop. Je vous remercie.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.